Jëflante woon ak man ci yokk jumaa ji day moo de dama cee sasan aw sas. Sas wa ma ci sasan it dama toog fii ci 28, sama benn xarit jóge Ndakaaru ñëw ni ma nan dem nga yóbbu ma ca sëriñ bi, ndax dafa am lu nu dajale woon ca pàkk ba nu doon liggéey muy 60,000, nu war koo def ci yokku jumaa ji. Ma bëgg nga yóbbu ma ci sëñ bi ndax dama bëgg it sëriñ bi ñaanal ma. Ma ne ko ah man de waay maa ngi doon dajale li ma bëgg a yóbbu mayit ci yokku jumaa ji te matagul, ndax man 10,000 laa bëgg a joxe te juróom la amagul. Waaye nag ginnaaw si soxla daa jàmp nan ànd rek. Mu daal di jël fii oto nu dem. Yàlla tombe na heure yii la sax ba nu yeggee nu fekk sëriñ bi toog, nu nuyu ko, ma xamal ko ni ko kii day Amsatu Jeng la tudd, sama xarita, daa jóge Dakaaru ca barab ba ñuy liggéeyee, ñu dajale woon 60,000 yu nu war a indi ci liggéey jumaa ji. Munoon naa ko indi nag, dafa bëgg it nga ñaanal ko ndax la am lu muy tawat ci yaramam. Mu daal di jël xaalis ba jox Moodu Maamun ni ko bindal leen tontu. Ma daal di ni nii ne ko man itam ma bëggoon a joxe li may tàmbalee ci liggéey jumaa ji. Ba ma ko ne nii mun ma yow nag téyel li ngay joxe ndax sasuma kenn ci liggéey bi, waaye yow dama lay sas. Alaaji Moodu Maamun daal may déy ni ma nee ko dama ko ci tàmbalee. Ma ne ko man kay dama ko bëgg na tàmbalee ci li may sas. Mun ma téyel rek li ma lay sas, boo koy indi ñépp a koy séen. Ma ne ah lu ñëpp séen de dana rëy. Ma ne ko nag Amsatu mi nag daa bëgg nga ñaanal ko. Mun ma demal wuti biteel indi ma ñaanal ko ci. Mu wuti biteel indi ma ñaanal ko ci ba noppi daal ne ma Abdoulaat. Ma ne ko Mbàkke. Mun ma kaay ma randu si ba fi ma. Mu ne ma bis bi ñuy teg xeer wi, doj wi sax la ma wax néewulu xeer, bis bi ñuy teg doju jumaay ji nag ma indil 100 bërigoy ciment ak 10 bërigoy weñ. Dégg nga nag ma ne waxte bee ko sarte bu bés baax. Ma ne ko insha allahu fas naa ko yéene de. Mun déggal ma wax. Ma ne ko waaw. Mu ne ñoo kenn nii daal dugg ci néeg bi nii, noo ngi toog nii nii mu toog. Alaaj mu doon ne ma ah waaw nooy def? Ma ne ko ah lim ma sas de amuma ko, waaye nag yaakaar naa it laa amit na xaju ci. Mun ma loo. Ma ne ko gis nga sama kër gi nga xam ne dama koy door sanc. Mun naa. Ma ne ko ma yegg Tuubaa di ko jaay de. Mun ma ah yow boo ko jaayee sa waa kër ñi noo leen def? Ma ne ko ah nu ma leen di defa baa amul woon kër. Mu ne ah ndeysaan. Ci fi nuy waxee lool rek sëñ bi daal dellu si toogaat nii, daal ne ko Moodu Maamun sa waaja lu mu wax? Mu ne ah moom de am na lu mu wax. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne nee na këram gële da koy jaay. Mu ne ah liggéey jumaa ji de jar na ñu toj sa bopp bi sime yóor gi simang bi na ko jaay. Waaw nii la ko waxee, na ko jaay. Bu mu waxee lool rek nu daal tàllal suñu loxo mu ñaanal. Kër sëñ Seexu naa mii laa dem, daanaka defe naa boobu timis jot na, saa bopp bi sëq may watu. Ma wax sëñ Seexu ma ne ko bopp bi sax kawar gi sax attantuma ko, ma watu. Du fa laa fanaan kerooga, fa laa fanaan, fa laa fanaan. Xëy ñëw Tuubaa ni kër gi daa koy jaay. Ku man daa jaay kër gi rek daanaka doo gëm jaay bi, ndax dañuy laaj lu tax ma di ko jaay. Kër gaa ngi nii ci ñaari Baay Faal ci essence bii ci yoon bi rek, foofu la kër gi. Te diggante bi defe naa 2 semaine a dox ci yokku jumaa ji. Waaw, te war naa fee jaay kër gi joxe liñ may sas. Ma ñëw daal di tàmm wër courtier yi di leen ko jaayloo. Ñii naa jaayul kër gi, ñii naa lii. Mu mot Senghor fee ca gaar ba ndaw ma dem wax ko ko. Mun ma sëñ daal mënoo def yenn pexe. Ma ne ko déedéet, yenn pexe yu dul jaay saa kër daal man xawma ko. Xam naa lii kenn du ma ko lebal, kenn du ma ko abal. Te it ginnaaw am naa la ko mën a saafara muy kër gi, naa ko jaay rek. Ma ne ci njaay mi, ne ci njaay mi, ne ci njaay ba mu des 4 fan kër gi jarul. Mu wàcc ak ngoon dajale saa waa kër ñi fii ci biir kër gi ni leen xam nga luñ tegate xeeru àllarba lañ ko teg. Man leen talaata ma dajale saa waa kër ñëpp nuyoo ñoom ba noppi ni leen talaata nag dama bëgg kenn ku ne wuti foo dem ndax kër gi jarut te duma lay dara sëñ bi dul jox ko kër gi. Dama fas yéene daal bu asamaan setee ci àllarba ji Ndax talaata man fasuma yéene, man moom kër gi du ma fanaan. Fas naa yéene bu àllarba bu ma xëyee jox sëñ bi caabi ji. Kenn ku ne nag nangut fi dem, ndax man xuma fu may dem. Moustapha Gaye sama rakk yi, ma ne ko soxna Gaye mii bu subaa nga yóbbul ma ko ci suñu dëkk, mu toog fa sama yaay ba may xam fu may dëkk man. Ma xëy dem marché sama place. Bi ma demee, Mor Senghor fekk ma fa ci yooroor gi, ne ma waaw sëñ Laat, sa mbir ma fu mu toll? Keroog yooroor googa ba Mor Senghor daati ñëw, jooy naa fa jooy yoo xam maag Yàlla rek ko xam, ndax mimse naa di yóbbu kër gi te bëggan rek ni ma ko sëñ bi waxee rek ma def ko ni ko oto bee moo ko sarse. Yàlla dogal bi Mor Senghor ñëwee waxtaan ak man ci loolu, ni ma ne ko ma nettali ko lii ma leen nett li leen jaay kër gee sama xalaat. Mu ne ah man de sëñ Laat loolu du xalaat, xaaral ma jóg man defe pexe. Daal di jóg ñëw fii ci Ahmadou Diop mi ma dendal, net wax ko ko, nettali ko comme ni ma leen nettali. Ahmadou Diop ne ko boo demee ne sëñ Laat ñetti 30 tonnes ciment ñu ngi ñëw, bu ñëwee benn bi ñu ko wàccee ba mu des 10 tonnes yi ko sëñ bi sas, dinaa ko ko lebal ba kër gi jar. Mu dem ci jiili jeeg meet moom it nettali ko comme ni ma nettali, mu ne ko neel Abdou Lahad am naa feer buy ñëw, bu ñëwee danaa ko lebal 10 bëri ko ba kër gi jar, amutub limite. Yàlla dogal yëf yëpp daal di yëwén. Si suba si bi ma xëyee, bi ma yendoo foofu ba ca ngoon, camion bi fanaan si, ñu wàcce ba mu des 10 tonnes, camion bi sama buntu kër la fanaan. Ma xëy dugg ci kanam dem ca jiili, Yàlla dogal feer bi ñëwul, waaye bindal na ma boobu wane ni feer bi am naa fi daal 10 tonnes feer, am naa fi 10 barigoy feer. Ma daal di toog ci kanam wata bi dem, Yàlla tombe maa ngi fekk sëñ bi toog ci jàkka jooju ñu naan sëñ Saama ko fi defal, fi laa fekk mu toog ci. Ma daal di wàcc ne ko ma ko jub, mun ma dangaa ñëwoo? Ma ne ko waaw. Mu ne ma anamu? Ma ne ko oto bee ko sarse. Mu ne ma demal ci Aliou Sylla ñu wàcce ko te na ko ber. Ma dem maa fay mene bari ñu wàcce ko ber ko nee ca koñ bee. Bi ñu ko wàccee ba ma ñëw ñu sëñ bi wàcce nañ ko. Mun ma wàcce nañ ko? Ma ne ko waaw. Mu ne ma mbaa dañ koo ber? Ma ne ko waaw. Ma daal taalal sa loxo mu ñaanal ma. Ñu dem ba bayta xeer wi. Lii nag moom sëñ bi waxuma ko, ay Aliou mi ko sëñ bi wax moom moo nett bañ tegee xeer ba am 3 fan, Aliou ma woor ma ñëw, mu ne ma Laat Gay, man ko ah, mu ne ma santal Yàlla. Man ko ah sant naa bu yàgg. Mun ma gis nga sa simang boobee kere ba ñuy teg xeer wi 1 heure ci guddi lañ ma woo sama kër, ni ma su ma ñëw sëñ bi ni ma ana simang ab Laat Gay ba? Nee ma ne ko ma nga fa dem. Mu ne man ma waa da nga koo ber? Nee ma ne ko waaw. Mu ne ko nañ ci jël ñetti saaku sëñ bi teg ko xeer wi, bu laal benn simang te jeexut. Loolu nag moom Aliou ma ko nettali, moo ma nettali loolu de. Lii daal Yàlla jagle na ma ko. Bi ma yóbboo bi ñu amee 3 fan it, sëñ bi yónnee na ma ñaari mbubbam ak dàllam, ma barkeeloo ko. Ginnaaw bi it ka ku indi woon mu ne nee na dana woo, ba ma toogee ba am weer woowaat na ma, am yi mu waxtaane waat ak man ba mu may jële suñu dëkk ak nañ doon wecc koo bëgg koo jox sama rakk ak yëpp, wax nettali waat na ma ko. Li ma defal ndimbal mënu koo weesu. Waaw, Yàlla dogal nag kër gi nag bi may yóbboo loolu ba noppi nag 25 fan laa am kër gi jar. Waaw, bi kër gi jaree ki ma ko jaay ni ma may naa la nga dëkk ci 6 weer. 25 fan laa ci dëkk, jox koy caabeem jënd. Ba ma jaayee kër gi saafara naa ci li ma sëñ bi sasoon, jëndaat naa ci kër, àggale naa ko ci xaalis ba desoon na 40,000. Jënd naa ci kër ba sëñ bi ma ci ñaanalaat ci kër gii ma dëkkee.
Fii ci Paleen.
Waaw, fii ci Paleen sëñ bi ma ci ñaanal. Ni ma ñaanale woon ci gii ni la ma ñaanale ci gee ma sañ. Waaw, loolu daal Yàlla dimbali na ma ci.